Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal nga daal si mën a jot boo bësee cloche de notification bi. Ñëw nag si vidéo bu ama am solo, waaye dafa mel ni ki nga xam ne moo di Kader bu Sen TV, li koy yot nag dox nekkul jàmm, ndax propos yi nga xam ne nag daan na ko yëkkati seen plateau boobu nga xam ne nag doon nañ ko amal, mu nekk ab émission si ndaw ñi nga xam ne nag dañuy dugg si gaal yi di wutali Europe. Mu mel ni que ne daal ñoom ñi dañuy def semblant ngir nag ñaax ndaw ñi ngir ñu génn réew mi. Su ko defee nag lool bu amee, ñu mën a jël bëgg jël responsabilité daal koy yëg wékk état, daal ne gouvernement bi ñoo tële lu ni mel. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne jamono bi mu ngi doy waar lool. Sénégal yu bare bare nag jamono bi ñu ngi wax que ne moom mi di Kader, procureur dafa war a jóg si ay mbiram, ndax kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko nekk na ay kàddu yoo xam ne képp koo dégg nekk ndaw mën naa tax nga ne da ngaa jël gaal ngir wutali bitim réew. Mu nekk nag loo xam ne daal na doy waar lool. Ay alerte sax ku si mel ni ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, borom télévision.
Sen TV boobu ba léegi si propagande biñ nekk mooy ërtal ndaw ñi pour ñuy jël gaal gi. Leen di seetaan, mais temps yi am na seen benn daggitu vidéo bu ma seetaan, yàgg na, mooy fan yële ci ginnaaw, xaw ma Bachir nan leen koy wax te mu nekkoon ITV. Ñoom c'est-à-dire ak ñoom Omar Faye leeral askan wi, c'est-à-dire ñoom dañuy toog di def propagande quoi, maanaam di def de telle sorte que xale yi dañuy am xememteel pour ñëw Europe. Subhanallah, gis ngeen Kader moomu tamit ay propos, mu nekk mbir mu doy waar, mu nekk loo xamante ni que ni catastrophe la, musiba mbàbb kumba la. Tey nag ñëpp a ngi noppi di seetaan Bougane di def sale boulot. Société civile bi kenn waxu ci, ñoom jéemuñoo sensibiliser ndaw ñi, jéemuñoo. Sénégal moom société civile bi moom, na ma Yàlla baal te jéggal ma, lu ci ëpp gaayen ay bukki yi sangoo deru béy leen, maanaam ay politiciens yuy làqatu leen. Si désolé de dire, am na si nag ay nit ñu crédible, am na si ay nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal moo leen tax a jóg. Comprendre ngeen? Léegi ñoom dañuy gis ay Bougane, ay télévision di def ay sale boulot, kenn du wax. Léegi nag bu leneen xewee après ñëpp jug di wax, ñëpp jug di wax. Mais Bougane li muy def nii ak gaayam yi, sawaay lii, est-ce que politique sax jar na ko? Di xërtal ay ndaw ndax lan? Affaire politique, politicien. Léegi booy bu ñuy jël gaal gi di dee ci géej gi, xam nga, après ñoom ñu mun di bind seen journaux yi, ah, c'est-à-dire di ko politiser quoi. Mais même pas Malick Ndour, kooku suñu adversaire la, fi ñu jaar ak moom ñun ñëpp xam nañ ko. Même temps yi génn na di wax ne affaire yi buñ ko politiser. Comprendre nga? Ñun même jamono Macky Sall, liñ doon wax mooy Macky Sall dafa échec ci emploi des jeunes, mais amul benn instant boo xam ne dégg nga ñun ñuy def propagande di wax booy dañ jël géej gi. Man heure bu ma musaana def vidéo wala may def audio, li may wax booy, même bu ngeen di tukki jaarale leen ko ci yoon, mais tukki di jël gaal wala désert bi dara jaru ko ci àddina. Même bu fekkee da ngay ñëw Europe fii sax di fi am ay milliards di risquer sa vie. Mais tey Bougane li muy def nii sama gars yi ak yeneen journal yi nga xam ne chaque jour buñ xëyee ci propagande boobu leen di nekk, ah, di xërtal ndaw ñi, parce que ñoom pour ñoom loolu gain de cause la quoi. Le fait que booy di jël gaal gi di dee, bu ñu yeewoo di bind di diaboliser. Mais ministre bi ñu dégg communication, waa CNRA ak kuréel gi nga xam ne moom moo am journaliste yi, mais ñooñu ñoom lan leen war a def pour arrêter ñii wala ñii wala Bougane moom dañ koy bàyyi nii rek. Temps yii génn na fii di wax n'importe quoi président de la République, ah, ay wax yu tegginewul. Comprendre ngeen? Ay wax yoo xamante ni que nii da nga naan kii sawaay kii moom ñan la jiite quoi. Après mu ne dafa bëgg, xam nga, dëgg la nag, ci démocratie la nekk, liberté d'expression, ok, mais Yow journaliste dafa am benn rôle bu mu war a jouer ci, mais ay affaire u dee, ay affaire u mbëkk mi, ñoom ñu jël di ci profito, di ko di ci politique di xër. Mais lii musiba mbamba kuma la. Après léegi man la ma waxoon laay wax dem, affaire bi dafa am sabotage. Ñun mënuñu am ay renseignements généraux, suñuy service secret nga xam ne police su Sénégal bokk nañ ci police, yéenay comprendre. Ay boy di tëgg, ay nit di tëgg gaal, ay nit di tëgg gaal di si nekk ay semaine ba jël gaal ga, te renseignements généraux yi, ah, service secret yi xamuñ ko. Gars yi, loolu c'est impossible. Loolu man loolu moo taxoon fan yii yëpp may wax gars yi, ministre des forces armées, ministre de l'intérieur, neen jël armée, neen jël armée bi wàcce leen. Gis ngeen ba Donald Trump jotee gars yi, ba gars yi mi demee ci parlement ba jugg foofu, deret dafa tuuru, mais armée bi leen ñëw jël wàcce leen pour ñu régler. Du dëgg. Mais ay 200 personnes yi dee, ay 30 personnes yi dee, ay 100 personnes yi dee, mais gars yi, lii bu nekkul catastrophe, bu nekkul musiba mbamba kumba, lii lan la? Ah, armée moom pour lan, ban njëriñ? Du dañ fa nekk ñoom pour peuple bi, pour bu catastrophe amee. Mais la moo tax ñoom mënuñoo wàcce armée bi, yóbbu leen ci waax yi, wàccee seen renseignements généraux yi, dugal leen ci biir dëkk bi. Agression bi bëccëgu nar kàmb mel na ay tulle mel na tulle, mais nañ leen wax après lu nekk af ñi nekk di xew yëpp. Après xam nga mbir mi mel na dara xewul. Loolu rek grave sama gars yi, benn bakkan bu rot rek sa waay yi, voilà. Na état bi jël ay responsabilités. Italie fii depuis 2011 armée bi leen wàcc, ñun ñuy ànd ak policiers yi ak gendarme yi. Benn après quelque temps la rek léegi ñoom ñooy demal seen bopp, ah, ak yeneen dëkk. Ñun même Maroc bi ma fa jaaree avant Covid bi, soo demee seen aéroport bi, gendarme bi leen di booleeg militaires yi, comprendre nga. Mais Sénégal léegi bëccëg nar kàmmu ñuy agressé ay nit. Boobu ana force de l'ordre yi? Mais lii bu dul musiba mbaa mbokk boobu, bu dul catastrophe, lii lan la? C'est-à-dire gars yi, il faut ñu revenir à la raison quoi. Wax ji nag dëgër na, neexul, mais man comme ni ma leen ko waxee rek, man taxawaay bi ma amoon démb ak bërki démb, man moom laay am ba tey. Man nu ma nekk ne tey ñun xeex nañ ba ñëw ci nguur gi rek, Pastef laay militer, Pastef laay bokk, après voilà quoi. Non, man gars yi doxewuma noonu. Man loolu bu ma demee ba nar a doxee noonu, wallahi alazim, man ma bàyyi politique, Yàlla xam na ko. Mais nañ leen waxante dëgg, ah, état bi na jël ay responsabilités am. Mais yow boo yëkkatee kàddu sax ne état bi na jël responsabilité am, gars yi commencé ngurumtu quoi. Non non non, kii ay waxam dafa dëgër, kii ay waxam tegginewul. Te ku la la sa gémmiñ gi xasoo na, mais ku la bëgg moom moo la koy wax, ku la bëgg moo la koy wax. Fii nguur yi ndërmeelu yëpp, nguur yi dugg ci catastrophe yëpp, mooy bu ñu ñëwee ci pouvoir dañ leen di taggal seeni maam, di leen raay, di leen woyal. Comprendre ngeen? Su ko defee après ñoom duñ comprendre, duñ leen jox sax la kii bi gën, comment dirais-je, information bi gën. Parce que ñun Sénégal en réalité yaakaar nañ ne nguur wala nitu nguur boo ko waxee dëgg sax mu mere la. Nañ jël seen responsabilité. Am na complice lii, am na complice, am na complice. Mënul nekk. Gis nga seen journaux yi, chaque jour bu ñu xëyee si lii leen titré chaque jour, parce que ñoom jàpp nañ ne lii, xam nga, voilà quoi. Gis ngeen temps yi li ñu fi doon def si marchand ambulant yi, loolu yëpp ñoom ñoo ko andi woon. Bëgg neen kut koo kut diaboliser, jaxase jeunesse bi, ah, ak pouvoir bi, loolu leen si jublu. Mais politique boobu salte boo xamante ne que nii kenn mun la wax lan la quoi. Xam nga fii adduna bi yenn réew yi buñ demee ba jéyee am, ñoom ñëpp dañuy booloo daal di tegee nële seeni divergence. Ah, comme bi coronavirus bi amee, Macky Sall dafa ñëw woo Pastef, woo président Ousmane Sonko.
Woo parti politique yi, woo société civile bi, ne leen ci guerre leen nekk. Ah, ndax ay bakkan yi rot, mais mbënn mi doo ay bakkan yi rot, mais ñoom ñëpp fi mu toll nii luñ bëgg sax mooy na booy di dee, di toog di def ay propagande encore une fois, di xërtal ndaw ñi. Ay ñuy jugee Europe dañuy xees, xam nga, dañuy nice, comprendre nga. Beneen bi mooy tamit gars yi nga xamante ne que nii ay activistes leen di def ay vidéo, ay live. Gars yi moytandiku leen di taxaw ay place yu luxe quoi, di def ay vidéo wala di dugg ci yenn oto yu luxe yi wala yenn yi di def vidéo. Mais àdduna kuy wax bu àndut ak xelam, ñi lay déglu war a ànd ak seen xel. Munoo taxaw sa waay digg New York, immeuble yi tiim la sa waay, xam nga, nga yaakaar ne fii paradis la. Ah, nga bëgg a def vidéo nga naan booy toogal, mais booy foori del kol yoon leen lay wax kii kum yàpp, wala nga tugg sa biir oto, xam nga, sol sa costume, takk sa cravate, xam nga, wala nekk si yenn milieu yi te naan booy bu leen ñëw. Mais vidéo dafa garaaw, li ngay sol dafay jouer, milieu bi dafay jouer, sa waxin, sa lépp dafay jouer. Loolu nañ leen si bàyyi xel, ah, nañ leen si bàyyi xel. Kaaw gi fii sak ak sutura moo fi nekk sama gars yi. Fii koo fi gis lim lay wax mooy maa ngi ñaan Yàlla daje xéewal. 20 ans, 30 ans, 35 ans da ngay gis nit def ko fi du dara. Fii ku amoon lu la gënal, boo amoon tey tey tey, suba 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 nga ñibbi. Bu njëkk ba 4 ans ngay def tabax étage, takk jabar. Moodu moodu mun na def léegi 10 ans, 15 ans sax du am kër. Ah, nañ leen waxante dëgg. Kaaw gi ni mu melul melatu ko. Ñu bëri fii ñàkk pexe moo leen fi tax a toog. Ñun lan moo tax boobu léegi ñuy xeex di rayante? C'était juste pour système bi changer, ñun ñu mën a delluwaat suñu réew. Ah, xam nga, loolu tamit activistes yi nañ ci bàyyi xel quoi, nañ ci bàyyi xel. Mais mënoo di def vidéo di sol yenn solin yi, taxaw si ay bërëb yu luxe, xam nga, taxaw ay immeuble team la, après nga bëgg wax ne booy buñ ñëw. Loolu tamit nañ leen si bàyyi xel quoi. Way di tudd di jégalu si kàddu yi gars yi.